الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyoo fii ci Touba Mbakke Almahrousa. Touba Mbakke Almahrousa nag mooy li muy tekki mooy dëkk bi ñu aar, dëkk bi ñu sàmm, dëkk bi ñu aar, am ku koy aar te mooy Yàlla suñu Borom baaxi ko Cheikhul Khadim. Di leen nuyoo itam ci barab bi nga xam ne mooy barabu Saxum Touba. Studio bi ñu duppee ko Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke, muy studio Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke. Kon ci Touba Mbakke, ci barabu Saxum Touba, ci studio Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke ci Touba. Li may jiital ci sama wax rek saa su nekk duma ci tay, mooy képp ku Yàlla def ba mu dox ba dajeeg nun jotaay bii, noo ngi lay baalu àq diggante jullit ak jullit, diggante nit ak nit, diggante taalibe bi bokk yaakaar Serigne Touba. Noo ngi lay baalu àq, maa ngi lay baalu àq. Képp ku nu ko ameel nag, noo ngi lay baalu àq ngir jëmmi Serigne Touba. Di ñaan Yàlla sunu Borom mu jéggal nu. Ñaan gi waruñu cee tay, jéggalu it waruñu cee sonn. Kenn ku ne yaa xam li dox sa digg ak Yàlla, ku ci nekk am nga lu dox sa digg ak sa Borom. Noo ngi koy ñaan, waaye noo ngi ciy fasaale ñëpp ci barke bi weer wi nu nekk muy shahru rajab. Di sant Yàlla ci xéwal yu bari yi, te xéwal yi bis bu nekk seytaane bëgg a dox suñu digganteeg fàttaliku ko ak sant ci Yàlla, ndax bëggul ko sant Yàlla, kuy jàmbat rek la bëgg moom seytaane. Ndax lii lay tax a dolliku ba nekk nga nekk ci jàmm, tax laa dolliku ci ay xéwal, sant rek la ko mën a may. Te sant nañ war a sant nag, te sant nañ war a sant, teg ko ci charte yu wér, teg ko ci sunna, te mu bañ a doon turu sant woo xam ni mooy Yàlla sax dana dugg ci biir cant ga. Googu cant kenn waxu ko. Kon noo ngi sant Yàlla ci xéwal yépp, di ko sant nag, gën koo sant ci boole gi nu boole ak Serigne Touba. Di ñaan Yàlla itam, te moo nu ko digal, te waxtu wu ne war na cee nekk, ndax ñaan Yàlla dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy, adoration yi gën a rëy, gën a màgg, ñaan Yàlla ci la bokk. Soo ko doon def 24 heures sur 24, 72 heures sur 72 heures, weer sur weer, Yàlla du ci doyal. Mooy tàllal di ko ñaan rek. Kon noo ngi koy tàllal loxo di ko ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha, nu jiital ko ci, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Yàlla lu ko neex rek lay def. Xam nga nit ku nekk sax léeg-léeg la la neex ngay def, Yàlla nag lu ko neex lay def. Dañ koy ñaan nag Yàlla na bokk ci li koy neex, ndax la ko neex moo ko xam, moo koy dogal itam. Waaye dañ koy ñaan Yàlla na bokk ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, taw féexal ko ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam bii ñu dénk Serigne Touba, mu liggéey ko nu ànd kook moom te daj ci ngërëmul Serigne bi. Ginnaaw loolu ma jël nag sama cantu bopp jëmale ko ci mbooleem ñi nga xam ñi ngi topp Saxum Touba ci YouTube bi, Muy Saxum Touba l'officiel wala Saxum Touba TV, wala ñu di ko topp ci site bi saxumtouba.net. Li leen di sant it mooy yaakaar ni ñi ngi koy jariñoo ba kenn ku ne yëg am loo ci jariñoo, te nu yéene leen njariñ la te ci yaakaar tuyaaba. Loolu lañ leen di sant. Gis nañ topp gi bu baax, téléphone yeeg commentaire yeeg yépp. Lii dafa bokk rek ci lenn ci li ñuy liggéeyal Serigne Touba, muy Saxum Touba mi. Kon noo ngi leen di sant, rawatina nag soppey daaree Saxum Touba yépp nekk ci biir réew mi ak bitim réew, bàyyuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mbokk yi, kon tey jii ci jataay bi kenn du laajte ban jataay la, mooy jataayu Murit Saadix. Moom lañ tudde émission bi. Talaata ju nekk ci waxtu wii bu 20h30 jotee, juróom-ñetti waxtu fu mu tegalee fanweeri minute, talaata ju nekk dinañ jàkkaarloo yéen ci kàttanu Yàlla, def li ñuy wax jataayu Murit Saadix. Kon nag kenn ku ne mën nga koy toppal sa bopp. Waaye tey nag dañoo dëgmal loo xam ni dañ ciy ubbi rek, waaye waxtaanaguñ ci te kenn mënu koo jeexal itam, muy weer wu tedd wii nga xam ne mi ngi bëgg a jeex, te ñu bari sax mën naa am bàyyiwuñ ci xel. Te Yàlla day mooy wax, nun waxuñu. Ku xamoon li ci nekk ci njëriñ de, loo mën ci lu baax di nga ko ci def, jaamu ci Yàlla, joxe ci sa alal, dox ci lu rafet, wax ci lu rafet, lépp loo ci daan def benn nga def ci junni. Bu la Yàlla fayee de, di nga xam ne moo ko waxoon, muy shahru rajab kii di ndey koor. Ci la Yàlla woon yonent bi mu jóge Màkka, Jibril ñëw wax ko ko, mu dem ci ginnaaw kër ga fekk fa alburaax, mu war ci, ñu ñëw ba Jérusalem. Jibril ànd ak Seydina Muhammad, Seydina Jibril jaar ci juróom-ñaari asamaan yi, fu ci nekk mu taxaw fa, fekk fa bu yonent wala mu fekk fa leneen, ba ni mu eggee ci Yàlla sunu borom, mu jox ko 50 julli, muy yóbbal boo xam ne da ko doon wàcce indaale ko ci jullit ñi, ci doomu aadama yépp, ci ko nangoo ko bañ. Ndax inna diina indallahi islam, Yàlla moo ko wax de. Beneen diine bu dul lislaam reconnaître tu ma ko man Yàlla. Am te kon ay diine amoon na, waaye bi lislaam ñëwee la ni abrogé naa yépp, benn rekk valable fi man Yàlla, al islam. Kon nag bii yonent bi jëlee 50 julli yooyu du ñëw, moom gëmewu ko sax 50 prières par jour, 50 julli par jour. Ndax ku gis Yàlla, yaakaar naa ni gis Yàlla rek dafa réeri goo xam ne dootoo fa tal di ñaanaat leneen. Li julli yi bari bari ba talu ko sax, xalaatu ko. Bi muy wàccaat nag di jëm si jaar ci asamaan yi, war a ñëwaat ba del si màgg, bi mu ñëwee ba romb Seydina Isa, Seydina Moussa mi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Fadil moo nu wax ni nu mooy xejjum Yàlla la, xejj. Nee na Seydina Moussa xejjum Yàlla la. Bi ko yonent bi rombee, mu sargal ko, félicité ko, ndokkeel ko, mu ni ko: "Alal la sa borom jox?" Mu ni ko: "Jox na ma 50 julli, defal na ma lii, defal na ma lii, jox na." Mu ni ko: "Dellul ca Yàlla sa borom, nga wax ko mu wàññil la ko, ndax sa xeet wi mu jóg jamono dañuy néew doole, duñ man 50 julli par jour." Yonent bi jaaxle loolu, ni ko: "Man awma ndigal, te nu may delloo ci kaw, lan moo may yóbbuwaat suñu borom?" Mu ni ko: "Kooku mooy sa borom, mooy suñu borom. Fii nga taxaw woo ko fi mu wuyu la, te dina la wuyu, nga ñaan ko." Noonu la yonent bi taxawee ak Seydina Moussa di ñaan, di ñaan, muy wàññi, di wàññi ba muy juróomi julli rekk par jour: suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. Sëriñ Fallu tegal nu ca leeral ga ni julli suba gi boo ko jullee ak gu tisbaar gi, gu tàkkusaan gi, gu timis gi ak gu gee gi, juróomi julli nga julli de, cinq prières, mais fay nañ la récompense su 50 prières par jour. Fay nañ la tuyaabay 50 julli, te yow juróom rek nga julli. Kon nag mbokk yi, loolu kuy wax nit ñi tey, loolu war nga ko ci jiital, waaye bu tey weesoo itam war nga koy fàttali. Ñu xool nag kon benn doomu aadama rek mooy jël benn anniversaire, dépensé ci ay millions, Ay millions yi millions laa wax de, te lu am la. Ay millions da ko gis ko dépensé anniversaire ci biir réew mi, ci bitim réew, fu nekk, góor ak jigéen fonk anniversaire lool. Nu am nag lu toll ni anniversaire u les cinq prières, waaye am lu rax ci biir loo xam ni Serigne Touba kenn xamul lu mu doon. Serigne Fallou, bi yonent bi jóge Màkka di jaar Jérusalem ci guddi googu, laytul Isra wal Mi'raj, nuit de l'ascension du prophète, ci guddi googu Yàlla yonent bi demee ci Yàlla, ci la Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké gane àdduna ci Daaru Salaam gii ci Touba. Maanaam yonent baa ngi ci yoon wi dem, Cheikh Mouhamadul Fadil gane àdduna ci guddi gi, muy 27 Rajab, 27 fan ci weeru ndey koor. Quelle coïncidence! Du hasard de. Bu fekkee ne Cheikh Mouhamadul Fadil borom ngëneel, ndax ngëneel mënta weesu lu rëy ni juróomi julli yii, mu gane àdduna ci guddi googu moom ci Daaru Salaam, di mbégum ñépp. Ngeen dégg liñ ci wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Bi mu déggee loolu, ñëw fekk Cheikh Mouhamadul Fadil gane àdduna, bis bi del seegul wala bu bis ba del see itam, lu mën a xew, maam Cheikh Ibra Fall moom, bi Cheikh Mouhamadul Fadil gane àdduna yàggul dara, mu ñëw Daaru Salaam tiim ko naan ko: "Mbakke, Mbakke, maa ngi lay ñaan bul ma fàtte, man Cheikh Ibra Fall, bul ma fàtte kat." Kan lay waxal? Sëñ Fallu lay waxal. Mi ngi ko tiim ci fi mu toll. Bi mu ñëwee jamono léegi mu ne ko: "Bul ma fàtte." Loolu Cheikh, loolu tax Sëriñ Fallu ca mat ga ak ca mbaax ga ak ca kullëre ga, bi jumaa ji noppee, mu jëlub junni ñu koy inauguré, mu toog ni soror bu mag bi, ku xam nu muy tudd wala nu ma koy tuddee, ma jox la junni bii. Kenn ku ne xalaat, xalaat mën naa dem fu ne, sororu diw, sororu diw, wala dem dem ba kenn xamul. Mu leen Lamp Fall, waay Lamp Fall, Cheikh Ibra Fall moom la tuddee soror bi, daal di téye junneem. Kon keroog bu mu ko naan Mbàkke bul ma fàtte ci Daaru Salaam, fàttali ko na ko le jour de l'inauguration de la grande mosquée de Touba. Du ma ci commentaire. Kon bokk yi, Cheikh Mamadou Fadil tey dañuy ubbi rek ci lu gàtt, ndax suba incha allahu rabbi, Saxum Touba day soog a judd rek, ab liir la. Kon Serigne Fallou, noo ngi lay ñaan bul fàtte Saxum Touba, moom day judd amagulum at ci bi site bi taxawee ak léegi laa wax, waaye jëmmi sàq bi moom yàggoon na. Kon nag lii di jumtukaay bu ñu liggéeyal Serigne Touba, Serigne Fallou bul ko fàtte waay, tudde nañ la studio bi. Kon képp ku bëgg Serigne Fallou, wax jaa ngi noonu. Léegi nag bala maa sori, dinaa dikk ci sant Serigne Abdoulaye Sow, di ko massaw ci yaram wi xawoon na li bët, di ko ñaanal gudd fan ak wér, te mooy caméraman bi, moo tax ngeen di jàkkaarloog man di ma mën a gis nii ci liggéey bu sell bi ak taalibe gi. Waaye nag kon tey jataayu Murid Saadix li ma koy ubbee rek, naan bu subaa di ngeen gis Serigne Mor Touré def ci liggéey bu mucc ayib ci reportage, di ngeen gis Serigne Dame Mbaye, macha Allah, yal na ko Yàlla may fan gu gudd ak wér, yokkub xam-xamam, ma nga ci Italie. Mais jàngat yi ngeen di gis ci site bi yëpp ak ci YouTube bi ñu naan njàngatum Serigne Dame Mbaye, ma nga fa di yëngu di liggéey de. Waaye saa su nekk suñu defee waxtaan ba noppi, moom moo koy jot foofu, jàngat ko, yónnee waat ma ko, ma yónnee ko, ñu defar ko, monté ko, dugal ko. Te jàngat yooyu de, bu ma sañoon ngeen di ko déglu, moo raw sax ab émission. Njàngatum Serigne Dame Mbaye bii di ñëw nag du doon njàngat, dañ koo sant mu def benn waxtaan bu yaatu ci Serigne Fallou moom Sëñ Dame Mbaye. Kon léegi li tàmbalee suba daal Ba màggal gi jeex, incha Allahu rabbi. Am te kon ñu ngi màggal ci condition yoo xam ne ni ngeen ko xamee, jëruñu ci dikk. Waaye màggalu Sëriñ Fallu nag, Covid du ko gàllankoor, corona du ko gàllankoor, lenn du ko gàllankoor. Ndax lenn lañ ci santaane, mooy jàng alxuraan, jàng xasaayit, bernde. Te lii moom, waxuma Touba, waaye fu nekk dina fa am. Ku mënta ñëw Touba sax, fa nga nekk mën nga faa toog Kazu Rajab fa. Te du tee nga màggal Sëñ Fallu, Sëñ Fallu jot ci ba jëmmi jamono. Kon loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel, te day gën a sell itam. Kon nag man nag dinaa dikk tey tuuti, ngeen baal ma, maa ngi leen di jégalu ci li may bëgg a wax ci dafa mënta ñàkk nag ma leeral leen ko. Bu ma bëggee wax ni sama relation ak Sëñ Fallu wala sama digganteeg Sëriñ Fallu, tey ngeen am na ñu xam tuuti, waaye am na ñoo xam ne xamuñu ci lu bari. Ah, bu bisam ñëwee nag, nuy dem bay egg fii di am mbégte, di am lu ñuy yëg, loolu war nañ leen ko mën a wax. Yaakaar naa ko te mu jaadu lool. Lan laa joteeg Sëriñ Fallu? Sëriñ Yéri Jaxate, ñu koy wax Sëriñ Ibrahima Jaxate, al mashhur bi Yéri, moom Sëriñ Touba ma, te Sëriñ Touba daan wax ko, daan wax Moor Yéri, sama Yéri ma, sama Yéri ma. Sëriñ Ibrahima Jaxate moom ñuy wax Sëriñ Yéri Jaxate, nga xam ne Sëriñ Saaliwu nee na ma xawma ku ko jëkk a jébbal boppam de ci askan wi, ku ko jëkk a jébbal boppam. Lu ci mën a am, Sëriñ Yéri Jaxate daal moo amoon ñaari doom. Sëñ Fallu tax may wax de, dama leen leeral li xew, ma di ko sant Yàlla. Ñaari doom yi góor la ak jigéen, ñaar yëpp Sëñ Tuubaa leen tudde. Sëñ Yéri Jaxate ñaari doom la am, góor ak jigéen, mu tudde leen ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa. Seen waajur nag moo tudd Soxna Faatu, Soxna Faatu Basel. Mu am doom tudde ko Sëriñ Tuubaa, ñu di ko wax Sëriñ Faatu. Maanaam Sëriñ Faatu, Sëriñ Tuubaa lañ ko tuddee, dañ koy dàkkanteel ci waajuram Sëriñ Faatu Jaxate. Keneen ku jigéen ki mu tudd ko Cheikh Faatu Jaxate, moom it Sëriñ Tuubaa la ko tuddee. Sëñ Yéri ñaari doom yépp, Cheikh Faatu Jaxate ak Sëriñ Faatu Jaxate. Sëriñ Yéri moomu nag, bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, jóge Ndar, aw fi mu aw ba egsi dëkk bu ñuy wax Ñaxal, fii ci Mbaakol, kër ma ñaaw Ñaxal. Bi Sëriñ Tuubaa egsee foofu jëm si Tuubaa, jëm si Daaru Salaam, ci la Sëriñ Yéri Jaxate jóge Xelkom Jaxate di dàkk si sëriñ bi, moom itam yor ndoomam soosu ñuy tudd Sëriñ Faatu Jaxate. Sëriñ Faatu Jaxate moom nga xam ni moo jur suñu way jur Sëriñ Cheikh Jaxate. Sëriñ Faatu moom nag booba tuut tànk la. Maam Yéri jàpp ci loxoom ñëw ba Ñaxal, daje fa ak sëriñ bi, fekk sëriñ bi egseegul Tuubaa, jóge ci géej gi. Sëriñ Fallu itam namm na Sëriñ Tuubaa, yàkkamti na koo gis ba noppi, bëgg na koo indil kaamil bi mu njëkk a bind moom Sëriñ Fallu, kaamil bi mu njëkk a bind ci loxoom, ndax nañ booba Sëriñ Fallu mi ngi toll ci 16 at wala 17 at. Mu jóge Touba, moom itam négul Sëñ Fallu egsi Touba, waaye muy kar Sëñ Touba ndax yàkkamti koo gis, jox ko kaamil bi. Sëriñ Faatu nag, Maam Yéri nag ak Sëñ Fallu daje ci kanam Sëriñ Touba ci Ñaxal. Maam Yéri jël Sëriñ Faatu Jaxate ni ko: "Lii de Mbàkke sa ginnaaw la fi ñëw, tuddee nañ yow lañ ko tuddee, jébbal nañ la ko àdduna ak àllaxira." Sëriñ Fallu egsi, nuyoo ba noppi, jël kaamil bi mu njëkk a bind teg ko ci loxol Cheikhul Khadim. Nee nañ keroog Sëriñ Tuubaa bég na mbégte moo xam ne mënu su koo leeral. Ku xam Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, mu bàyyi fi kenn ci njaboot gi. Fekk na Cheikh Moustapha moom ab kaamilam demoon na Gabon. Sëriñ Fallu nag mi ngi soog a jébbale kaamilam bi mu njëkk a bind ci loxoom. Sëriñ Tuubaa téye ko, bég ci lool, daal di jàpp ci loxol maam Sëriñ Faatu Jaxate mii ma leen wax, doomi Sëriñ Yéri Jaxate, ni ko: "Sëriñ Fallu jox naa la ko, boole naa la ak moom, def ko ni sa doom, yaag moom ba yowmal xiyaam." Sëñ Fallu ko wax lii, Sëñ Tuubaa wax lii Sëñ Fallu, jébbal ko Sëñ Fallu, ni ko: "Yaag moom ba yowmal xiyaam, jébbal naa la ko, def ko ni sa doom." Booba tuut tànk la lool moom maam Sëriñ Faatu moomu. Jël kaamil bi Sëriñ Fallu bindoon jox ko Sëriñ Yéri Jaxate, ni ko: "Yéri," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Barkeeloo ko." Kaamilub Sëriñ Fallu bi mu njëkk a bind ci loxoom. Foofu nag daa fi wax loo xam ne histoire moom kenn du ko dindi. Ki ñu jëkk Ki Serigne Fallou jëkk am ci taalibe ci histoire ci àdduna, ci histoire laa wax de, ki mu jëkk am mooy Serigne Fatou Jaxate moomu, ku ca topp topp ca. Ci histoire laa wax, yoonu murid yépp. Loolee nag ba mu amee, sunu waajur Serigne Cheikh Jaxate, Serigne Fallou laay wax de, bi ma ganee àdduna, Serigne Fallou la jébbal lépp, laaj ko tur ak lépp. Man Serigne Fallou moo ma tudde Serigne Modou Moustapha, dalal ma alxuraan ci loxoom fii ci Touba. Boo ñëwee ci kër gi, bâtiment bi ci kanam, bâtiment kër Serigne Fallou, bâtiment bi ci kanam, am na benn pantre bu ndaw bu fa nekkoon, tiwil la woon. Du ma ko fàtte mukk, image yaa ngi nii sama kanam. Serigne Fallou nekk ci pantre bi, lal bu ndaw, mu soonu nii, bopp bi jubloog jumaa ji. Sëñ Ousmane Bousso toog ci wetu tànk yi, sëñ Cheikh Jaxate toog ci bopp bi, ma toog ci digg bi. Ñu indi ma, jox ma sëñ Fallou, mu jël àlluwa bind ci Fattahul Alim, bismillahi rahmaani rahim, ni ma neel baa, ma ni baa, siin, ma ni siin, miim, ma ni miim. Sëñ Fallou ma tudde ma sëñ Modou Moustapha, dalal ma alxuraan. Kon lii mënu ma ko bañ a wax. Ni naa ko tudde sama mag ju baax ji, sëñ Modou Moustapha. Ña ko fekke woon nii lañ ma ko nettalee. Sama bàjjen Bintu ni ma ba mu ma dalalee ba noppi, dana ma demal yóbbu leen ko, daal di may jox sëñ Abdou Karim Bousso moom sëñ Balla Bousso mu di ma jàngal. Wax nañ ma ni teg na ci di jàng xam jàngul xam. Loolu wax nañ ma ko ña ko fekke woon. Waaye lii moom duma ko fàtte mukk, image bi. Kon sëñ bokk yi, maa ngi leen jéggul, waaye su ma amee lu ma yëg, am na loo xam ni dara dax ko. Yaakaar naa ni ku ne am nga cër sëñ Fallu, waaye lii itam neex na ci xol. Tudd la sëñ Modou Sow, dalal la alxuraan, jox la sëñ Abdou Karim Bousso moom sëñ Balla Bousso. Bokk yi, lii moo tax ma indi histoire bu gàtt bi. Mën naa cee yaatal lool, waaye foofu laa ci yem rek. Kon ngeen xam bi mu fi jógee 1968, du ma ko fàtte mukk, ndax sëñ Fallu la ñuy waxtaane. Boobu ci jumaa ji bi ñu defaree baraag bi, seng bi ñu ko def, sëñ Saliou Thiam ñëw di jàng. Gémi yi ñu jële woon Thiès, ñu ñëw war a garder nit ñi doon xaru. Gémi yi bi ñu wàccee ci camion bi ba léegi image yaa ngi ci sama kanam, ak seeni fital, dañoo wàcc di daanu di jooy, te lu ñu garder kenn. Loolu ba léegi maa ngi ànd ak sama waajur sëñ Cheikh Jaxate ci barab sëñ Modou Moussa, toog ci kaw gi di xool. Kooku mooy Cheikh Mouhamadoul Fadil. Citerne bii ci buntu kër sëñ Fallu, ay téeméeri nit la doon plongé dugg ci biir di xaru. Aboubacrine Diop, benn belge la, ab tubaab la, tuub jébbalu, doon taalibe sëriñ Fallu, Ndar la mu jën dëkk. Aboubacrine Diop moomu sikkim bi nii la toll woon, belge la, tubaab bu weex tal, moo doon plongé di dugg ci citerne bi di génne ñi doon dugg ci biir. Loolu ba tey image yaa ngi nii ci sama bopp. Cheikh Mouhamadul Fadil. Bokk yi, kii bu ñu doon wax suba bu ngoon, mën nañoo bañ a noppi te duñ bàyyi. Ba mu fi jógee nag 1968, ci mbaaxam nga te kenn xamul lu mu doon, Cheikh Saliou Mbacké moo ma jëlal boppam ci loxoom, ma nekk ak moom nag. Nii la mbir bi demee. Bi fi sëñ Fallou jëlee la sëñ Cheikh ànd ak man ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou moo ma téye, yóbbuwuñ moom, damaa dem mu téyel ma boppam, ma nekk ci sëñ Saliou. Kon loolu mbir yi demee. Waaye kon sëñ Fallou daal laa bëggoon wax rek nii, yàlla na ko yàlla fayal. Waxuma yàlla na ma ko yàlla fayal de, nun ñi ñëpp yàlla na ko yàlla fayal. Mbàkke liggéey na adduna, liggéey na àllaaxira. Foofu rek laa ci indi ci tënk. Bu ko defee nag, bu beneen yoonee ñu dellu siwaat ci, te sëñ Dàmbay dina ci ñëw, man dinaa ci dellu si. Waaye bu ma bëggee indi ci lu gàtt rek, am na benn relation bu am boo xam ne tey jii dinaa ci dikk bu ma jeexalee lii, ndax lii dama ci doon ubbi rek ak Kazu Rajab gi, mooy diggante sëñ Fallu ak waa àdduna. Te li xew fii barki démb rek ci Sénégal gii, am na luñ ciy jànge ci Serigne Fallou ak ñi yoroon Sénégal. Émission bi bu soobee yàlla danañ ci dikk ci jëfe guñ doon jëfe ndigal, muy taxaw seetlu ci événement yii xew rek barki démb. Danañ ci dikk incha allah rabbi. Loolu daal laa bëggoon a indi, ndax Serigne Soxna Fatou Basel moomu, Ibrahima Basel mooy way juróom. Sëñ Ibrahima Basel mooy ki jëkk a fekk Serigne Touba ca Gabon ginnaaw bi ñu ko yóbboo. Kum neex na nga dem archive xool yi. Sëñ Modou Lo Dagana dem na, maam Cheikh Anta Borom Gawane dem na, Sëñ Ibrahima Basel mooy ki jëkk a dem Gabon fekk fa Serigne Touba, jóge ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu sëñ Modou Lo Dagana sax nettali na ko. Moom nag mooy waajur soxna Faati Basel moomu di waajur Serigne Fatou Jaxate. Kon loolu bëggoon naa ko wax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Fadil, nu de mënu koo fay. Waaw, ba ilaa yawmi diin du ma fàtte mukk dund gu ma dund ak moom, koo xam ne ba tey du ma woon ndaw ba mu lépp maa ngi koy fàttaliku. Ba bis bi ma ko mujjee nuyu ci néegum ñax bi ci biir Morloo rek nekk fa doon bëkk nekk ndab la mu nu joxoon nu xewlu, du ma ko fàtte mukk. Yàlla na Yàlla fayal Cheikh Mouhamadul Fadil, Yàlla na ko Yàlla fayal. Bokk yi, rajab googu ma leen doon wax nag, kii nu doon junj ci la gane àdduna. Léegi képp koo xam ne yaa ngi màggal suba di fàttaliku li ngay def ak anniversaire beeg lépp bay delloo Yàlla njukkal ci loolu, kon war nga ci santaale Cheikh Mouhamadul Fadil, ndax fàttali gu ñu koy fàttaliku ak jàpp gi ñu jàpp 27 rajab muy guddi rañaan gi ak màggal gi ci Sénégal laa wax de, ak ñeneen ñi di taalibe te nekkuñu Sénégal, luñ ci am ca tuyaaba dañ ko gërëme Serigne Fallou, ndax bu gënewul woon àdduna ci guddi googu, kon guddi gëm ko gane rek la ñuy fàttaliku. Te suba de alxuraan dana yaatu lool ci àdduna si, xasida dana yaatu lool, jëf ju baax dana bari lool, Yàlla suñu borom bëgg ku tax ki gane woon àdduna ci guddi gii. Waaye ngir lan? Ngir ki demoon fekki boromam ci guddi googu muy Seydina Muhammad, ba noppi ñu duppee ko Seydina Muhammad moom Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu duppee ko Seydina Muhammad moom Cheikh Mouhamadul Fadil, borom ngëneel. Noo ngi ziyaare sëñ Abu Madiana ab xalifaam ak mbooleem njabootu sëñ Fallu gépp, góor ak jigéen, mag a ndaw. Noo ngi ziyaare ñépp di ñaan Yàlla bàyyi leen fi, may leen fan wu dëkku wér. Ñun ñépp nu ànd ak ñoom liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Fallu, liggéey bu ñu gërëm, ànd ak wér ak kàttan. Noo ngi koy ñaanal ñépp, te ñaan gi duñ ko yemale fii, waaye bu nu wéetee itam dañ koy def. Kon noo ngi ci ziyaare ñépp, bàyyiwul kenn kenn kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne indi woon naa ko cib tàmbali rek, li ci des nag suba lay doon. Léegi nag dafa am loo xam ni danaa ci dikk léegi, muy taxaw seetlu ci diggante événement yii fi amoon ak situation Sénégal bii wees woon. Tey jotaay bi foofu rek laa koy tënk, waaye bala ma cee dem nag dinaa bàyyiloo xel bokk yi, laabiré leen, laabiré sama bopp, ñu yor site internet ñépp, rawatina site murid yi. Léeg-léeg dañuy gis ni da nga gis ku def benn tableau ci benn émission wala benn xew-xew bu mu def montage boo xam ni montage bi titre ba ñuy bind ci suuf, titre ba da du doon ay teggin ñu di ko bind di ko boole kilifa. Maanaam titre boo xam boo ko gisee am na sax ñoo xam dañuy jabar, mbirum jabar lay doon, dañuy bind ni sëriñ diw nangam nangam, génn sëriñ ba noppi. Bërki dem rek gis naa ko def sëriñ Abdou Karim Makarim Laxlax ci misaal rek, ak yeneen yu bari. Loolu nag wax dëgg Yàlla médiocrité mënu koo weesu, médiocrité mënut a weesu loolu, ñàkk a jàngit mënut a weesu loolu. Jël ay kilifa génn seen photo ba noppi bind titre boo xam ni am na ci yoo xam ne sax daanaka léeg-léeg dañuy jaayaale émission bi ngir kilifa gi, génne photo kilifa gi ba noppi, te la ñuy génne la ñuy waxtaane bokkul ak loola. Na génne sa photo sëñ Fallu, photo sëñ mag bi sax dañ ko ci boole léeg-léeg ci loo xam ni waruñu koy génne saa su nekk. Nga defar sa tableau bu baax, def sa montage, su ko defee nit ki bu ubbee téléphone mu gis ko, xool gis Seexul Xadim wala ñu baax ñi ñu gis leen, nga déglu li muy wax, loola du joteeg lim la du woon dara. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nañ warmaal kilifa yi, lu Yàlla warmaal nañ ko warmaal. Même bu génnee sax mbirum diine, darul professionnalisme, darul jikko ju baax, darul honnêteté, darul nit ko yiw, darul nit ko xam dara, ngay jël mbir di ko annoncé nit ki te la nga koy won bokkut ak loolu. Dëgg Yàlla daal, Sénégal bari na luy am ñu di ci wax politiciens yi, sëriñ si, ñëpp ñu wax, mais am na ci loo xam ni soi-disant des hommes de médias wala soi-disant des journalistes, am na ci ñoo xam ni Wax dëgg Yàlla, li yàqu ci réew mi lu ci bari bari foofu it mi ngi fay jóge. Waaw, jël sa kii rek, yor sa site rek, wala yor sa chaîne YouTube rek, wala nangam rek, noonu la neex nga koy utiliser. Waaye nit ñi itam nag ñu ci bari kenn rawu leen, ndax war nañoo mën a am seen connexion, jënd sa xaalis def ci connexion ba war nga am fayda ju toll ni li ngay wax mu di la jariñ, li ngay déglu mu di la jariñ àdduna ak àllaaxira. Mais da ngay gis ni li ëpp ci waxtaan yu am njariñ yi, boo gisee vues yi tuuti lay doon. Nga dem ci loo xam ne ay dana jël sa temps yu bëree bare bari, bul xam vues yi na muy toll. Loolu it ça dépend ci nit ki nag. Nit ku toll noonu it mën ngaa seetaan lu toll noonu, lu ko jaralee nga def ko. Waaw, kenn newul bu kenn seetaan, waaye dama ne bu fekkee jaral na la ko yow nga def ko. Waaye loo xam ne amul, du la régloo, du la mandiloo, du la suurloo, du la jëriñ àdduna, du la jëriñ àllaxira, dara. Jël sa temps nga mën cee dépense sa temps boobu bépp. Wax dëgg Yàlla, loolu man nit ku ko man moom dëgg dëgg rek ree daf may jàpp ci yow. Kon mbokk yi, dañuy bàyyi tuuti, incha allahu rabbi, dikk nag ci li nga xam ne mooy taxaw seetlu bi nu def ba suba nag la màggal gi. Wax naa leen ko, programme yi ci oram yépp, ànd leen ak seen Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi wala saxumtouba.net ci site bi, ngir li ñu war a génne ci Cheikh Mouhamadul Fadil yépp ak waxtaan yu am solo yoo xam ne dañuy bëgg mu doon loo xam boo ko dégloo mën caa jariñuwaat. Su ma ko bëggee jeexal rek ci ubbiteg Sëñ Fallu, li may wax ni waxtaan wi ñuy waxtaan te mu tolloog jamono, di ngeen ci gis loo xam ni yitteel na loolu. Mooy Sëriñ Fallu bi mu fi nekkee, ki jiite woon réew mi di Senghor, musta juyoo ak moom ci ndigal, musta juyoo ak Sëriñ Fallu ci ndigal. Muy kon kilifa diine. Senghor laa la wax, musta juyoo Sëriñ Fallu, lu mu ko mas a def, lu mu ko wax mu def ko, lu mu ko bàyyi loo mu bàyyi ko. Loo ci gis, toog na fi ba jóge fi dem jàmm ak salaam. Abdou Diouf ñëw na fi ca tàmbali ba naam, ba muy tàmbali melul noonu, doon na jéem a dëgëral loolu, ñëpp xam nañ ko, ndax tees bu mu bindoon ak yii yëpp, mais loolu jàll na. Waaye ba mu dëgër tuuti, dem na ba xam ni nooy rek ni nuut moo gën, mu ñëw ni nuut nooy ci kanam Sëñ Abdul Ahad. Mujj yemul ci loolu, waaye daa ñaan Sëñ Abdul Ahad ni ko damaa bëgg 3 weer yu ne mu nga may ma ma ñëw toog ci yow waxtaan ak yow. Mu digal ko mu def, mu tere ko mu bàyyi. Déglu ko ci xalaat. Abdou Diouf 3 weer yu nekk magistère am, am na jamono yoo xam ci la ko tàmbali, day ñëw Touba yendu fi, fanaan fi ba ca ngoon mu delluwaat ci kër Sëñ Abdou Lahad. Abdoulaye Wade du ma ci sori moom, ku ne xam na loolu digganteem ak kilifay diine yi. Kon Sëñ Fallu, ginnaaw Senghor bi nga xam ne du woon am julit, amoon na diine naam jum gëmoon, waaye teewul xamoon na bu baax a baax cër bi mu war a jox kilifay diine yi, rawatina Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké. Loolu nag fi jamono toll moo tax mu kenn Sëriñ Fallu nag bu ma bëggee dellu ci moom ci tuuti rek, ni naa leen waxtaan suba dina yaatu lool ci ñi nga xam ne ñooy tax war koo def ak programme bi ñu waajal ngir Kazu Rajab. Li ciy farata ñu def ko mooy bu ngeen fàttali ko ne màggal Touba rek, ne serait-ce que màggal Touba, fu ne la ko nit daan defe, ñii Dakar, ñii Ndar, ñii Kaolack, ñii Fuuta, ñii Casamance, ñii Njaaréem, ñii Thiès, ñii Ngaay Mexe, ñii feneen, Kajoor, Bawol, fépp fooy nekk da nga daan toog rey sam xar wala sa ginaar màggal dem. Boobu Serigne Touba ngi fi. At moom ko defee moom toog di ko digle noonu loolu. Serigne Fallou moo jël décision, moom moo digle, moom moo sàkku, moom moo ñaan ñu defee màggal gi Touba, ñëpp di ko daje def Touba. Loolu nag def naa ci, bind naa ci ba sonn ci Touba Magazine, leeral ba tey ndax xaju fi. Li tax ñu mën a jàngate Sëñ Fallou, li tax mu indi màggal gi Touba, li tax mu woote nit ñi ñëw Touba màggale ko fi, bu soobee Yàlla diñ ci dellusiwaat incha allah rabbi. Waaye na ngeen xam ne rek ndaje moomu rek tey bu kenn ku ne doon taxe, bu ñu doon fayee ko ay taxe rek, ku màggal si Touba li ngay am ci sa teew Touba rek war ngaa génne taxe boo fay Sëñ Fallu, ndax fa nga doon màggale am nga tuyaaba de, waaye defe gi nga ko defee Touba bokkut ak nga defee ko feneen. Ku tax loolu? Cheikh Mouhamadul Fadil. Li may jeexale waxam mooy kuy toppee moo la dàq toppe. Bëggoon na magam ja lool, waaye magam ja nag da ko wonoon lu tax mu bëgg ko, Cheikh Mouhamadul Moustapha di magam ba noppi wëlbati ko def ko sëriñ.
Maanaam doomu Sëriñ Tuubaa yépp la wër Cheikh Moustapha def loolu. Sëriñ Fallu wëlbatiku rek ni ñàpp Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ki rakkam yépp topp ko rek dar ko ba nu fi jógee. Kon loolu ci lañ mën a yemalgul incha allah rabbi.